Sama gars yi, maa ngi ziar. Ah, sama gars yi, maa ngi BCEAO, maa ngi BCEAO te BCEAO lay tourné gars yi, te taay bi moo ñëwaat. Maa lay ziar, bro.
Waaw, ça va.
Waxal bu baax, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Yaa ngi si jàmm yow?
Non, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka waar?
Waaw, nii rek.
Naka tabaski bi? Ana sañse yi, xotti ngeen ba pare?
Waaw, yàgg na gaan, ñu ngi si rek.
Yéen da ngeen di julli wala doon julli?
Non, dañuy julli si musulman, waaw.
Yow da ngay julli?
Waaw, duñ dara rakkul, lépp la ñuy julli.
Ah, yow sooy julli, soo def nii sa loxo bi lay wax nii?
Lan saa nag, man jànguma nag. Barke Yàlla jànguma. Man jànguma nag grand, barke Yàlla.
Yaa ma reetaan la waaye bari nga def.
Jànguma.
Mais xaar, mais yaa ne ma da ngay julli.
Damay julli, waaw.
Léegi soo julli ba war a def noonu, looy wax?
Non grand, man dama koy tëb moom, barke Seydina, man dama koy tëb. Man dama ko def sax dama parce que jànguma.
Mais xaar, léegi yow, léegi xaar, léegi loolu xam lu ma lay conseillé, demal nga jàng ko. Ça non, dama ne demal nga jàng ko, ça te coûte rien du tout. Soo jëlee benn une semaine da nga koy mën.
Waaw.
Ah, yow da nga ko mën?
Man waaw, mën naa ko, waaye des na bu baax de.
Des bu baax.
Des na Waaw, des na bu baax a baax.
Waaw, booy moo fi jàng.
Waaw, kii jàngul français.
Des na bu baax.
Des na bu baax a baax.
Léegi jàng leen ko.
Non, man maa ngi jàng arabe.
Non, dem leen.
Naa maa ngi jàng.
Non, dem leen ngeen jàng ko, ngeen mën ko, loolu laa wax.
Waaw, ñoo ngi koy jàng, dinañ ko mën incha Allah.
An sama boy.